هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالواد المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى.
Bismillahi rahmaani rahim.
تلك آيات الكتاب المبين.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa salam taslima.
قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Mbokki taalibe yi, mbokki julliti, seen mbokk, seen xarit, seen soppe Abdul Fatah dellu si na ci waxtaanu fajar, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن
Ñi ngi woon ak yéen démb ci diggante Muusa ak Firawna, suñ buntu bu njëkk. Tey ñu ngi ci buntu ñaareel bi.
وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Xam ngeen ne yaay Muusa, suñu borom wax yu na ko ci gént, digal ko mu dugal Muusa ci kees te tàbbal ko ci dex gi,
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا، إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
te boole ko rakkam joojee tudd Haaruna, mu di ko topp ca tefes ga te kenn bañ ko xàmmee. Yaay ji tiit na, jàq na, waaye nangu na ndigal Yàlla, dugal nag ca kees ga.
قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا، إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
Léegi nag foofee lan tolloon. Wa qaalat imraatu Firawna qurratu aynin lii wa laka laa taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattaxisahu waladan wa hum laa yash'uruun.
وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب
Kees ga nag ma ngay dox di dox, mag jaa nga topp ca tefes ga ndànk di ko xool. Dox na lu mat fan bis ab lëm ba àgg ca buntu kër Firawna, fa nga xamante ne si fa la mbindaan yi toog di fóot. Mbindaan yu bari la Firawna amoon, fa ni fóote fa la kees ga teer si.
أبائك من قبل إبراهيم وإسحاق، إن ربك عليم حكيم.
Ñu for kees ga yóbbu ko ca pale ba, teg ko ca loxol soxna Firawna.
لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين.
Wa qaalat imraatu Firawna qurratu aynin lii wa laka laa taqtuluhu. Bin ko dajjee kees gi, fekk muy xale bu rafet bu kenn mësu gis xale bu rafete nii.
إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا
Cofeelu Yàlla, Yàlla def ko ca xolob soxna Firawna.
ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين.
Bi soldaar yi ñëwee xool ko muy góor, ñu xëccoo ko bëgg koo rey. Firawna ñëw
اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم
ne kii de dañ koy rey, boo demee mooy ki Yàlla wax ne moom mooy folli sa nguur gi.
وتكونوا من بعده قوما صالحين.
Ndeysaan. Laa taqtuluhu, jabar ji ne ko doo ko rey.
قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين.
Ndeysaan, doo ko rey. Ndeysaan, kii fi nga koy bàyyi ci ñun. Ndeysaan, ndeysaan. Jabar ja ne ko laa taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattaxisu waladan, danga ko fi bàyyi mu nekk suñu surga bu màggee, wala ñu doomoo ko mu nekk suñu doom, ndax sëy na lu yàgg amuñu doom.
قالوا يا أبانا أتأتينا
Yow Firawna, xanaa amoom xel te yeewu.
وإنا له لناصحون. أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون.
Lii di xéewal goo xamante ni si dañoo dikkal, ñu war koo sant, nga xam ne daal koy jay nag, ne ko yow mi nga xam te yaay Yàlla, yow mi nga xam te si sa nguur gu rëy gu kawe gi, lii géej gi moo la ko jural.
قال إني ليحزنني أن تذهبوا وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون.
Waaw, géej gi la jural doom ji, day ko jey ko.
قالوا لئن أذهبوا الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون.
Jabar ji xam na ne Yàlla am na, moom daana jaamu Yàlla ci suuf, moom jabar ji, mooy jabar Firawna ji. Moom xamoon na, teeloon naa xam Yàlla moom, waaye da ko doon nëbb. Waaye jay na Firawna ngir bëgg mu bàyyi fi xale bi, tax mu ne ko xanaa xamoon ne géej gi yow rek a am géej gu lay jural ay doom, yow Firawna.
فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون.
Firawna daal di ree, ndeysaan, daan am naa lu kenn amul, géej moo may jural ay doom di ma jox. Ndeysaan, ca Yàlla nga koy jay. Ndeysaan, waaw, aw nattaxisu waladan wa hum laa yash'uruun. Ndeysaan, ca ndeysaan, ndeysaan.
وجاءوا أباهم عشاء يبكون.
Biñ ko téyee nag, dindi ko, defar ko, wutal ko fu ñu koy dugal, moom Muusa mu nekk ab liir, kiimaan yu bari mu wane ko fa.
قالوا يا أبانا إنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين.
Waaye ci ñetti fan yooyee nag Muusa mayu doon jàmm ngir jooy yu metti. Ndeysaan. Wa xaramna alayhi al-maraadi'a min qablu, Yàlla araamal ci ñoom seen ween yépp, ween wuñ ko jox rek
وجاءوا على قميصه بدم كذب.
Muusa bañ, liir bi bañ. Ndeysaan, nangu te jël benn benn
قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل، والله المستعان على ما تصفون.
benn ween, nangu ko sex. Ndeysaan, Yàllaa ko araamal ci bépp ween wu dul weenu yaayam. Ndeysaan, ndeysaan. Ba jooy mettee ba metti,
وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى
jëmm joojee ko doon sàmm muy mag ja wiir.
Ca àll mel na ku ci xamul dara ñëw. Ñu ne ko yow looy wut? Mu ne ah, dama leen bëgg a baaxee rek. Fekkente ne doom ji nanguwut a nàmp, mën naa leen a boole koo xamante ne sii day nàmpalkat la, bu ngeen ko fayee mu nàmpal ko. Ndeysaan. Wa xaramna alayhi al-maraadi min qablu fa qaalat fa hal adullukum ala ahli baytin yakfulunahu lakum wa hum lahu naasihun. Ndeysaan. Ca ne ko mën naa leen a boole koo xamante ne sii day bu ngeen jubóog moom dina ko nàmpal. Ndeysaan. Ndeke yaay ja lay wax. Ndeysaan. Soldaar yi daal jug daan ne ko Firawna, gis nga kii boo demee daa bokk ak liir bi dara. Ndeysaan. Kii agent secret la, nan ko rey. Mu waatal leen. Ndeysaan. Ne leen damaa yërëm xale bi rek ci jooyam yu bari yi. Ma gis koo xamante ne si day nàmpal, ma nga ca waa Banu Israayil la bokk. Bu ngeen jubóog moom ndax jooyi xale yi metti na te yërëm naa ko. Ndeysaan. Foofu nag ñu ne ah, ay ca kon nan dem, nan jubóog moom ci ay kàddu. Ndeysaan. Ndeysaan. Ñu ne ko fu mu ne? Ñu ne ko mën nañ la ko wool. Mu leen mën naa leen ko woolal woowal. Ndeke ab politique la. Ndeysaan. Mu daa delluwaat ci yaay ja. Ndeysaan. Ne ko nag sa doom kat àggan ca loxoy buur Firawna, dañ ko naroon a rey kat, waaye nag jooye métti na ba nanguta Musaa nanguta nàmp benn wen, waaye nag nee naa leen mën naa leen a boole koo xamante ni si mën na koo nàmpal te bu ma wax ko loolu te bañ caa feeñ ba ñoom d'accord nan. Léegi ñëwal nga nàmpal sa doom, nga naxanteeg ñoom ba récupérer sa doom ndànk ci yow, def ci la nga bëgg a def lépp. Mu ànd ak yaay ja ñëw ci Firawna. Bu ñëwee daa ñëw rek jox ko ween rek, Musaa commencé nàmp. Ndeysaan. Cey wa xaramna alayhi al-maradia min qabl fa qaalat hal adullukum ala ahli baytin yakfulunahu lakum wa hum lahu naasihun. Ndeysaan. Ca fa radadnaahu ila ummihi kay taqara aynuha wala tahzan wa li ta'lama anna wa'dallahi haqqun walakin aksarahum la ya'lamuuna. Ñu ne ko yow dañ la fiy tëye fii ngay nàmpal suñu doom ñu lay fay. Yaayi Musaa ne leen déedéet, loolu duma ko mën ndax dama yor sama sëy ak sama kër. Fekkente man ngeen koy indi ci man daal ma di ko nàmpal, d'accord, saa yi ñu ko soxlaa ngeen woote ñëw jël seen doom. Ndeysaan. Ñu d'accord ak moom ci loolee, yaayam di ko nàmpal. Ndeysaan. Ndeysaan. Ca muy la ko Yàlla waxoon na ko dinaa la ko indiwaatal ci say loxo. Ndeysaan. Inna raaduhu ilayk wa jaa'iluhu minal mursalina. Ca bokk yi, bu ngeen bëggee xam fan la Musaa di mujj ak nàmp ba ak Firawna, xaar leen ñu suba ci ñetteelu bunt bi. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.